Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy su fekkee dafa am kuy fréquenter sa kër te dara bàyyiwu ko fa lu dul di yàq rekk, nga bëgg Yàlla dàqal la ko ba mu bàyyi sa kër, bàyyi sag njaboot, bàyyi la définitivement, ana foo koy jaare ci wàllu ñaan? Mbokk yi, lu mel nii day am. Des fois nga gis koo xam ne day fréquenter ak kër te Yàlla xam na ni lu baax bàyyiwu ko fa, yàq rekk. Bu mënee yàq jikkoy njaboot ga, soxna yeeg doom yeeg ku mu mën a doon ci njaboot gi da koy def. Bu mënee jaxase famille bi sax da koy def, wala mu jaxase waa kër gi ak boroom kër gi. Léeg-léeg sax muy indi ay liggéey yu bon, ay njibar, affaire mystique ca kër ga. Waaw mbokk yi, ku Yàlla nattoo ku mel nii te nga rusa jàkkaarloog moom di ko wax yenn yi, nga bëgg Yàlla dàqal la ko te coow du jib, ana nooy def? Mbokk yi, topp leen ma. Loolu ki mu soxal day wut ndox, ndox mu sell, settalaab, moo xam ci taas la koy def, muy li ngeen di wax kaas wala bouteille wala setala, en tout cas daal ndox mi na set, sell te laab. Bu wutee ndox mu daal di dem ci Alquraan ca Suuratul Isra. Suuratul Isra mooy fukkeelu saar ak juróom ñaar, muy di septième suuraat, ci aaya 46, muy verset 46. Waaw, mu jàng ko 42 yoon, muy 42 fois, 42 fois. Aaya bi mooy fi Yàllay waxee: wa ida dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallaw ala adbaarihim nufuura. Ma waxaat ko: wa ida dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallaw ala adbaarihim nufuura. Aay bii lay jàng 42 fois, muy 42 yoon. Su noppee mu teg ci lii may bëgg a wax. Lii may bëgg a wax nag da koy jàng 8 yoon, muy huit fois, huit fois. Te mooy: tawakkalu yaa xuddaama haadihi l aayati bi qudratil malikil jabbaaril waaxidil qahhaari wa baacidu bayna. Bu ma nee bayna rek, da ngeen di gis bayna qawsayni, muy entre parenthèse, ma ubbi parenthèse. Mais lan ngeen gis ci entre parenthèse bi? Bu dee ci arab, yéen a ngi gis fulaanin ibni fulaana. Fulaanin ibni fulaana nag doo ko wax, waaye yaa ngi koy remplacer ak turu ki nga bëgg a dàq ak turu yaayam, maanaam diw doomu diw. Waaw, bu dee ci français bi, gis ngeen ma def le nom de la personne concernée et celui de sa mère, c'est-à-dire nom et prénom. Waaw, bu ko defee soo tuddee tur bi rek, diw doomu diw, da ngay continuer nga ne: wa haadal bayti ka bu'di samaai anil ardi xatta yuwalli minhu nufuuran wa bi alfi alfi laa xawla wala quwwata Illa billahi al aliyi al azim. Ma waxaat ko: tawakkalu yaa xuddaama hadihi al aayati bi qudrati almaliki aljabbaari alwaaxidi alqahaari wa baacidu bayna. Li ma def ci entre parenthèse bi muy fulaanin ibni fulaana, bu ko wax de, bu dee ci arab la. Waaw, ndax la ma def ca français ba rek leeral na ko, te mooy le nom de la personne, le nom de la personne concernée et celui de sa mère, c'est-à-dire nom et prénom. Kon la ca parenthèse ba daal yaa ngi koy remplacer ak turu ki nga bëgg a dàq ak turu yaayam, diw doomu diw. Kon boo nee tawakkalu yaa xuddaama hadihi l aayati bi qudrati l maliki l jabbaari l waaxidi l qahaari wa baacidu bayna, da ngay taxaw daal di tudd turu ki nga bëgg a dàq ak turu yaayam, diw doomu diw, daal di continuer daal ne wa haada al bayti ka bu'di samaai an il ardi xatta yuwalli minhu nufuuran wa bi alfi alfi laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Lii daal 8 yoon nga koy jàng, muy huit fois. Waaw, aaya bi ngay njëkk a jàng 42 fois, 42 yoon. Boo noppee nga teg ci lii ma mujj a wax 48 fois, muy 8 yoon. Mbokk yi, lii lépp nag da nga koy def, daal di koy ëf ci ndox mi. Boo waxee lii yëpp, da nga koy ëf ci ndox mi. Ndox moomu nag da ngay génn sa kër, waxuma la kër waa ji nga bëgg a dàq de, yow miy dàqaate, kër gi nga dëkk sax njaboot nekk fa, nga bëgg faa dàq waa ji wala ndaw si, da ngay génn ba ci buntu kër gi, nga sotti ndox mi fi tolloog buntu kër gi. Waxuma la ci biir, da ngay génn ba ci biti, ba génn kër gi, fi tolloog buntu bi, foofu ngay sotti ndox mi. Lii nag doo ko def benn fan rek bàyyi, waaye danga koy def 3 fan, 3 jours. Te fan bu ne da ngay jàng ci ndox mi sotti. Premier jour da ngay jàng li ma jàng, ëf ko ci ndox, sotti ci buntu kër ga. Deuxième jour nga jàngaat li ma waxoon, ëf ci ndox, sotti ci buntu kër ga. Troisième jour nga jàngaat li ma waxoon, ëf ci ndox, sotti ca buntu kër ga. Mbokk yi, lii boo ko defee nii ma ko waxee, incha allahu rabbi, ki nga bëgg a dàq, moo xam góor la wala jigéen, koo ci tudd turam, bu dee da doon ñëw sa kër di fa yàq rek, na sa xol sedd, dina bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, bàyyi la définitivement. Ba noppi, li ci gën a neex mooy Yàlla dalay tëjal làmmiñam, gémmiñam, ba du yàq sa der, incha allahu rabbi. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.